Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ni vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bi di Makka TV, Asraaru Quraanu Karim, seen bi ñëw di leen jox ay sirru, ay secret yu am solo yu wér lool ci yu bàyyi ko ci alxuraanul karim. Tey nag dañoo fas yéene indi ay njariñ, waaye ay xeetu faj yoo xam ni yu am solo la ci kër gi, rawatina góor ñi. Maanaam xeetu faj yoo xam ni képp koo xam ne yaa ngi nekk borom kër, dajale ay soxna, moo xam benn nga yor wala ñett ba ñeent, Yàlla def nga xaw a am benn jafe-jafe ci côté sëy, ñi ngi fas yéene jox la ay sirru, waaye ay faj yu jëm ci wàllu sunguf yu am solo. Képp koo xam ne def nga ko, ci kàttanu Yàlla, sa sëy dina neex, waaye Yàlla dana la defal wér bu fekkee yooyu danga amoon jafe-jafe boobu, muy wàllum sëy, wàllum kawlal bi. Di wax ni yooyu moom, bu xawee am jafe-jafe ci kër rek, da ko kër da daal dootu neex. Moo tax ñu fas yéene joxe ci ay faj yoo xam ni faj yu wér la, ci képp koo xam ne def nga ko, di nga gis njariñ li ci kàttanu Yàlla. Bokk na ci góor goo xam ni day gaaw a daanu, maanaam day gaaw a yëg boppam ci wàllu sëy. Bokk na ci ki nga xam ne sàkkaraam dafa gàtt lool. Bokk na ci ki nga xam ne sàkkaraam maanaam dafa ndaw, maanaam dafa tuuti lool. Bokk na ci ki nga xam ne moom balaa àgg, bokk na ci ki nga xam ne balaa àgg rek yëg boppam. Waaye bokk na ci loo xam ne day dëgëral kartanu góor, maanaam day yokk kartan gi ba nga xam ni dina am kartan lool buy sëy. Faj yooyu lan fas yéene indi bonus bi ñu def ko jigéen goo xam ne buy sëy day xaw a metti wala muy nàcc, incha Allahu rabbi. Bu ko defee, ki nga xam ne day gaaw a daanu ci wàllum sëy, kooku day fexe am diw ñor, mu def ko ci cin. Léegi nag bu ko defee ci cin li, mu taal, mu def ko ci taal muy sans. Bu sansee, mu fajar soble daal di ko ci sotti, daal di toj benn nen def ko ca, def ko ci soble si, mooy ci biir fi mu def diw ñor gi rek. Léegi mu toj benn nen def ko ca, daal di jël lem lu tolloog 3 kuddi lem, mu sotti ko ca. Bu ko defee mu bati ko noonu, bati ko ba mu ñor. Su ko batee, mu fexe am mburu dugub, li ñuy wax pain riche. Pain riche mooy mburu dugub, mu fexe di ko am tout le temps, di ko lekkee loolu. Ku ko saxal ci kàttanu Yàlla, dootoo gaaw a daanu ci wàllum sëy, maanaam Yàlla dana defal kàttan sëy lool. Sooy sëy moom di nga ci sentir sa bopp bu baax a baax a baax. Beneen bi, Lu yokk doole góor ci wàllu sëy, maanaam kartanu góor ci wàllu sëy. Bii da ngay wut diw ñor, nga sansal ko ba mu sans, nga daal ci sotti lem. Bu ko defee nga daal di jël lu tolloog maanaam 3 kuddu. Bu ko defee soo ko defee noonu sansal ko ba mu sans ba sotti ci lem bu pare, danga koy def ci benn butéel wala benn pot. Boo ko defee nga ci jël 3 kuddu saa yooyu tëdd, waaw, nga saxal ko 3 kuddu waxtu wooy tëdd nga saxal ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana yokk sa kàttanu sëy. Ba tey ci dolli kàttanu góor, da ngay fexe am reenu ngeer ak reenu salaan ak reenu banjuur ak reenu banaana. Yooyu yëpp boo demee ci jaaykatu garab yi dañ koy am. Nga boole leen baxal leen ba mu bax. Bu ko defee nga wut ci sungufu piti kola daal di koy def ci biir sunguf, biir ndox mi. Léegi nga saxal ko di ko naan nag, incha allahu rabbi dootoo ñàkk kàttan mukk. Bu fekkoon danga ko ñàkkoon it, kàttan gi moom dana dellu si ci kàttanu Yàlla. Bii dafa jëm ci faj sàkkara soo xam ne dafa gàtt lool wala mu ndaw lool. Da ngay jël lu ñuy wax wañaang. Wañaang nag ci géej lay nekk. Bu ko defee nga def ko ci butéel, suul ko ci doom bu tàng. Boo ko suulee ci doom bu tàng, bàyyi ko ba mu xam 20 fan ak maanaam ba mu am 21 fan. Bu ko defee nga sulli ko, boobaa da nga fekk mu nekk diw. Diw lay doon, nga di ko diw ci sa sàkkara. Képp ku ko def, Yàlla dana def sa sàkkara soosu, bu fekkoon dafa gàtt dana gudd, waaye dana am jëmm. Mu nekk lu am solo, lu wér lool. Bokk na ci li yokk kàttanu góor, maanaam li yokk doole góor ci wàllum sëy, mooy nga bind aaye 52 bi nekk ci sourate Hud. Aaya bi moo commencé wax: wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran. Waaye li commencé foofu loolu lépp doo ko bind. Li ngay bind mooy wa yasitkum xuwatan ila xuwatikum wala tatawallaw mujrimina. Moom ngay bind, loolu rek ngay bind, wa yasitkum ngay bind ba ci mujrimina. Léegi soo ko bindee ba pare, nga bind ko saafara ba pare, nga boole ko reeni nen nab net neb neb ak reenu kulukulu ak reenu señang ak reenu ngeer. Bu ne nga wut ca ñaar ñaar. Bu ko defee bu ne nga wut ca ñaar ñaar, bu ko defee nga boole ko junjeer ak jar. Bu ko defee nga koy naan, incha allahu rabbi, di ko faral di naan. Saa yoo ko defee, Yàlla dina yokk sa kàttanu sëy. Mu nekk loo xam ni lu am solo la, waaye lu wér lool la. Beneen bi tamit luy yokk kàttanu góor ci wàllu sëy, da ngay wut jinjeer ak piti kola, nga koy yëy di muucu ndox mi. Loolu baax na lool ci lu mën a yokk góor kàttan. Jinjeer ak piti kola mooy jinjeer bi ñuy jaay noonu rek, muy doom bi moom ngay faral di boole ak piti kola di ko yëy. Waaw, naa dana weex lool moom. Bu ko defee nga koy muucu ndox mi di yàbbi gerembaay bi. Soo leen boole nga yëy leen ba mu mokk, da ngay muucu ndox mi, nga daal di yàbbi gerembaay bi. Képp ko xam ne def na ko, incha allahu rabbi, Yàlla dana yokk kàttanu sëyam moom. Maanaam néew doole ci wàllu sëy moom du ko dal mukk ba këram muy faatu. Ba tey ci yokk wàllu kàttanu sëy, da ngay wut jinjeer ak jar ak piti kola. Bu ko defee yi ngay wut nga boole leen weer. Bu ko defee da nga koy weer, boo leen weeree nga weer leen ba mu wow. Bu ko defee nga boole leen wal leen sunguf. Bu ko defee nga def ca lem di ko naan. Incha allah mën nga koy naan di ko boole kefe gi ngay ndekkee, wala nga di ci jël kuddu suba ak kuddu ngoon. Képp ko xam ne def nga ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana yokk sa kàttanu sëy te dootoo ñàkk li nga xam ne moo di kàttanu sëy. Maanaam daal Kàttanu sëy moom, ñàkk néew kàttan ci wàllu sëy moom, doo ko jàmbat mukk mukk. Ko defee mbokk mi, ku am sàkkara soo xam ne dafa gàtt lool wala mu tuuti lool, léegi mu bëgg sàkkara si gudd wala mu rëy, day wut ñambi boo xam ni ni nga bëgg sàkkara si toll, ñambi bu toll noonu ngay wut. Léegi soo wutee ñambi bu toll noonu, nga daal di xolli ñambi bi, daal di ci bind ina axtaynaakal kawsara ba ni saaru jeexee, nga bind ko ci mooy ina axtaynaakal kawsara fasalli rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtaru. Moom ngay bind juróom-ñaari yoon ci ñambi. Te nga wut nag ñambi boo xam ne noonu ñambi bi toll ni nga bëgg sa sàkkara toll, nga bind ci ina axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon. Nga daal di jël kayit wala àlliwa, nga bindaat ci ina axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon. Su ko defee ndox moomu nga bind ci àlliwa bi wala ci kayit bi, kayit bi ngay jël xooj ko, bu fekkee ci àlliwa bi nga raxase ko, nga raxas ko, jël ndox moomu nag daal ci togg ñambi bi, def ci xorom ak poobar, daal di koy lekk incha allahu rabbi. Boo ko lekkee rek, maanaam sàkkara si dina toll ni ñambi bi. Bu fekkoon tawat la, tawat ju mën a doon dana wér ci kàttanu Yàlla. Ba tey faj sàkkara su gàtt wala sàkkara su ndaw lool, maanaam da ngay wut li ñuy wax neefara mbaam. Neefara mbaam, mbaam bu demee ginnaaw kër, da nga koy xool nag, da ngay fexe ba am buy dem ginnaaw kër neefara yi nga xam ne mooy njëkk a wadd, neefara woowu ngay am, moom ngay fexee am. Su ko defee soo amee neefara mbaam woowu, da ngay dem ci àll ba. Soo demee ci àll ba, nga boyal safara nga maanaam nga wut boyal safara ba mu doon ay xal. Su ko defee nga daal di tooyal suuf si. Soo tooyalee suuf si, nga gas ko, nga gas ci am pax, pax moo xam ne noonu nga bëgg sàkkara si toll. Ginnaaw bi nga gasee ba pare, maanaam ni nga bëgg sàkkara si toll, pax mu toll noonu ngay bind, ngay gas. Ginnaaw boo ko gasee ba pare, nga sotti ci xal yi, daal ci sotti neefere mbaam boobu. Boo ko ci sottee, nga daal di jël sa sàkkara, maanaam nga jël sa sàkkara bi dugal ko ci pax mi. Boo ko defee noonu, bala nga faa jóge, maanaam bala nga faa jóge, sàkkara si dina toll ni pax moomu le, maanaam pax moomu nga gas. Ab sirru la bu doy waar, waaye bu wér lool. Ñu jox leen ko ngir képp koo xam ne danga bëgg sa awra yokku. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Kon ñu yemandi foofu rek, xam naa ñu joxe benn bi, muy képp koo xam ne jigéen joo xam ne waxtu wi sëy day metti wala muy nàcc, na boole reenu, maanaam reenu déem lay wut ak reenu kàdd, reenu déem ak reenu kàdd. Léegi bu ko defee mu baxal leen, mu baxal leen wala mu xooj ko rek di ko naan, incha allah loola dana deñ, maanaam dana wér. Reenu déem ak reenu kàdd lay baxal, su ko defee mu koy naan, incha allah waxtu mu ko naanee baax na, ci kàttanu Yàlla loola dana wér. Kon mbokk yi, ñu taxaw leen di foofu rek ak yeneen ci yeneen xeetu faj ci wàllu den ñëwaat comme niñ ko waxee, bu nu ko jot ki may rek incha allah ñu indi yeneen xeetu faj yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne def nga ko di nga gis njariñ bi. Ñu ngi leen gërëm di leen sant ci topp gi, di wax ngeen gën di wéy di abonné wu, di partager vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën si jot di jariñu. Am nañ fi ay téere lasaraar, jaaru bayre, wërsëg ubbeeku. Téere yi am na PDF, ki ko soxla rek boo nu defee sin di nga ko mën a am. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ni vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, soo defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.